Rek ci affaire Pape Cheikh Diallo ak ñoñam. Dañu xëy un jour rek, ñu xëy daani animateur télévision bi di Pape Cheikh Diallo dañ ko jàpp ci mbirum borom ñaari tur yi, moom ak ay Djibril Dramé. Depuis lors enquête bi di wéy di am, sëñ Abdou Khadre, ñuy gis ay arrestation tout le temps muy am. Mu laal daanaka région yu bari. Dem na Saint-Louis, ñëw na région de Diourbel bi muy Mbacké, Dakar. Bari na région yoo xamante ne Thiès, daanaka fépp rek ci Sénégal. Dégg nañ nga ne ñu arrêté nañ fa kii ci mbirum borom ñaari tur yooyu di Pape Cheikh Diallo. Sëñ Modou Thiaré, xam naa dañuy bàyyi rek sëñ Abdou Khadre mu ñu dikk ak moom rek, mu ñëw wax ñu lan mooy jàngatam ci mbir moomu balaa ñuy dugg ci yenn question yi rek. Naka nga jàngatee bi nga déggee mbirum affaire borom ñaari tur yi ci Pape Cheikh Diallo? Bi nga déggee loolu, ban réaction nga am?
Waaw, merci. Am na amaat naa mbégte ci laaj boobu. Ndax nun vraiment juge bi daf ñoo yàgg yor, dafa ñoo yàgg ñor. Te wax naa ko léegi. Maa ngi profité di nuyu Abdoul Ahad Ndiaye, moom itam ci liggéey bi la bokk. Seen collègue la. Muy jàmbaar, xëy na mën na maa jël seede. Ndax loo xam ne ëpp na 10 at ngay alerté. Waaye loolu li ci am solo rek mooy comme fi nga laajee. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbetteel lool. Waaye amuñu mbetteel. Ndax dossier bi, ñu bëri, comme li ma waxoon ci mbiru marché moo ci am, fi ñu koy jàngatee ak fi ñu yóbbu débat bi, daf koy handicapé.
Dëgg la.
Ndax sujet la bu sensible boo xam ne wax naa léegi ne ñu bëri ñi nga am déception. Waaye sa dëgg-dëgg nag, liggéey bi bu jaaree fa mu war a jaar, nit ñi danañ gën a am déception, te Yàlla bu ñu am déception nag. Ndax en tant que And Sàmm Jikko Yi, ñun gàcce taxu ñoo jóg.
Dëgg la.
Te bala may def benn révélation, damay wax rek ne booy xool fi mu jaar bi egsi fii, benn rappel historique laay def. Dafa mel ne ñoom occidentaux ñi dañoo bëgg a tënk àdduna ci loo xam ne bokk na ni ko Yàlla suñu borom sosee woon, mooy benn xalaat, benn gisin, benn jëfin. Mooy li ñuy wax uniformisation. Uniformisation boobu nag daf leen yóbbu ci ñu ne léegi dañoo bëgg doomu aadama yi bokk yëg-yëg, bokk dund. La suñu borom waxoon ne wala sa sakaru kalon ne lii mooy góor, lii mooy jigéen. Physiquement ñun ñetti ñu toog am na lu ñu wutale, mais psychologiquement amuñu problème, ay nit lañ. Doomu aadama jigéen moo ko jur. Jigéen mi ngi jóge ci góor. Kon doomu aadama yi nañu bàyyi dox dox gi te jéem a nekk nit. Léegi nag loolu moo tax ñoom occidentaux yi ci la 10 décembre 1948, ñoom dañu woon mbirum amu borom ñaari tur yi. Loolu ak ndof la woon, bokkutoon ci ak nite. Waaye ñoom dañuy xalaat ginnaaw xalaatu doomu aadama bokkut ak suñu borom li muy wàcce ci Alxuraan ne lii mooy nit, lii mooy góor, lii mooy jigéen. Góor bu tollee ci âge bii dafa war a am, day am yëg-yëg, dafa war a dem xool ku mu war a takk soxna mu takk ko, am ci doom. Te lépp loo gis it looy def ci kaw suuf am na ay résultats, ba ci mbon gi am na ay résultats, te dinañ ci ñëw. Booba Sénégal bokkutoon ci loolu. Mais ci biñ demee ba am 40 at, ci la 17 mai 1990, ci lañ nag génne góor jigéen ñi ci jëdese, boole leen ci doomu aadama yi, wax ne léegi góor jigéen nekkut feebar, waaye léegi gis-gis la ak bëgg-bëgg comme ni ko doomu aadama yépp di defee. Mais jamono jooyee kan moo nekkoon président de la République? Abdou Diouf. 43 pays yi nga xam ne ñoom ñoo accepté loola noonu, Sénégal ci la bokkoon. Li ma bëgg a layal foofu mooy asanda bi lu fi yàgg la. Yaa ngi dégg? Waaye bi ñu demee ci 15 juillet 2011, ci la nag Nations Unies jël benn résolution bu ñuy wax la résolution 17 L9, 15 juillet 2011, pour jox góor jigéen ñi seen àq ak seen yelleef. Loolu nag bi mu amee, Sénégal mi nga doon bañ ndigal loolu yi, di ko bañ, di ko bañ, di ko bañ ba mujj ñu weñ loxoom mu nangu ko ba 2013. Ginnaaw ba tàmbalee ko nga xam ne 2013 boobu, xam nga mbir mi mi ngi explosé 2026. Mais 2026 bi mu explosé moo nekk objectif góor jigéen ñi. Ku min suñu communication wala man mii rek, waxtu bu ma daan wax daanaan joxe message boobu. Di wane 2026 moo nekkoon seen rendez-vous bu ñu joxoon Sénégal, te dinaa ci ñëw. Ndax loolu obligation juridique fondamentale la boo xam ne mooy ñeenteelu warteef bi nga xam ne moom la Nations Unies yenn état yi ci àdduna bi. Mooy ñu tere ak bodde ci kaw suuf. Bodde gi ñuy boddee, ndax nit ki ni muy sëyee, sëyin wi muy sëy wu wuuteeg wi ñu xamoon ci kaw ci aada. Sëyin woowu mooy lan? Mooy wax naa ko léegi. Mooy ku nekk xam ne ne Yàlla lu mu bind góor jigéen la ci bind. Te góor mooy denc soxna. Soxna itam mooy am mooy wasin, mooy am borom kër, mooy nangam ak nangam ak nangam. Loolu moom doomu aadama defewuñ noonu. Waaye ñoom ñu ne léegi-léegi wala sakaru kaloon si ñu ne déedéet. Nit ki su màggee moom mooy définir la boo xam ne man góor laa, mais bëgguma doon góor. Man jigéen laa. Loolu lu mu ko jural? Mu dem defi ci li ñuy wax orientation sexuelle.
Acte contre
Wal iyaasu billah, acte contre nature, soppi aw yaramam. Fexe ba am sàkkara wala pëy def ko. Waaye pëy moom la muy xarañ xarañ, loola lay jafe ci moom mooy mënta am doom. Fexe it ba def la boobu ay veine, wal iyaasu billah, yooyu noonu nga xam ne.
Changé ay cëram daal.
Changé ay cëram,
merci. Mën a def li nga xamante ne.
Pour bëgg a accepter ne moom jigéen la. Waaye Yàlla mooy buur. Jigéen ñi itam ñoom itam def noonu. Nga xam ne loolu itam Sénégal mi ngi ci doon politique boo dee googu nag. Li may laaj mooy si Mourou Diarra mi ma laaj léegi naa ma noo sant. Dafa am solo. Si Mourou Diarra, yow kan mooy sa kal? Say kal say Fatma, yow ñi say kal yéen jaay jaay.
Jaay xanaa ñi sant Sëy ak ñi sant Saw ak ñooñu noonu.
Ñi sant Sëy, ñi sant Saw. Foofu ba de am na fi. Sénégal mooy dëkk bi gën a social ci àdduna bi.
Dëgg la.
Ñi sant Sëy di kale ñi sant Ja, ñi sant Ja ak Saw di kalante ci seen biir.
Dëgg la.
Man mi sant Saaxe dafa di kal ñi sant Mbay ak di kal ñi sant Kebe.
Dëgg la.
Ah. Mbàkke Mbàkke di kal busu busu yi. Ak ndaw ko ndaa yi.
Dëgg la.
Sénégal noonu la bi ne jóobee ak njaay ñi di kalante. Kon boo dëkkante amul ci réew mi. Sénégal amul, mooy réew mi nga xam ne moo gën social ci kaw suuf. Kon bu ñu nee boo dëkkante am na lu ñu bëgg a nasa dugal ci biir loolu. Kon loolu moom Macky Sall politique bi ñu ci doon dafa échec foofu munti ne. Waaye loolu daf koo jaral mu soppi. Mu indi benn programme bu ñuy wax SNEC 2. Ba def ci ay séminaire ba dàmbooj ñoom. Doon ci xeex lu bëree bëri ca Tivaouane ak séminaire yi ñu ci defoon. Waaye ci loolu it ci la ñu soppi li ñuy wax article 25 bi, alinéa 3 bi. Nga xam ne dañoo waxoon ne bu ñu demee ba àgg ci 2026, Sénégal ku bëgg a dund ak góor jigéen, da nga koy dund te kenn du la xoqatal te doo am lenn loo ci ragal. Foofu nag laay duggee ci sa question bi. Gars yi dañu xarañ.
Moo tax kon ñu gis ni ñu gisee nii rek ngóor jigéen ñi bari loolu ci réew mi, ndaxte bi ñu commencé arrestation yi, man sax ku ci mel ni man umpale woon naa.
Merci.
Lim bu toll nii am na ay ngóor jigéen.
Yow nag comprendre nga li ma bëggoon wax. Rappel historique bi rek laa bëggoon def pour nit ñi xam ne ñoom dañoo am procédure, te loolu boo ko bëggee xam, mbir yi boo ci demee conscient, tranquille, tey xalaat te génn ci émission ak sentiment. Mooy diw sàngam, maa ngi moom ñoo bokk benn pas-pas. Diw sàngam sama soppe la. Pape Cheikh Diallo buy animé ni muy reetaanee, dafa mën a animé, dafa mën a animé émission bi mu daan animé, dafa am doole. Loolu da nga koy teg nee ba pare.
Sentimental.
Xam ne loolu yow am nga droit bëgg ko.
Dëgg la.
Man fi ne Pape Cheikh Diallo dama ko bëggoon ci émission yi mu daan def, ndax man damaa bëri caaxaan, dama ko doon suivre bu baax a baax. Ci buy animé ni mu daan def carte générale bi, dama ko daan suivre bu wér a wér.
Dëgg la.
Mais nag ba ñu ko tuddee ci loolu, ma xam ne lu wér la, damaa dagg loolu teg. Sentiment boobu li fekk génnewu ko ci mbir mi, jafe-jafe day am. Su ko defee, soo ko bëggee comprendre nit ki, da ngay dem ci lu ñuy wax film ba mu doon suyee bu tur Double Vie. Mais am na sax bu gën a garaaw boobu boo xam ne sama xel da jigéen, mais danaa la ko yónnee lien bi. Nga xam ne nangam géy lañ ko tuddee. Film sénégalais la bu doon dox ci at yi la jàll, war naa mat sax 30 at.
Dëgg la.
Ñu suyee ko Gorée. Nga xam ne mbirum lesbianisme, ku ko bëgg dund wala homosexuel. Film bu mel noonu mosuñu ko suyee Sénégal. Te boobu yëpp ñoom ñi ngay waajal 2026, day waajal lu mel nii. Te Sénégalais yi comprendre nañ ko, waaye ñoom li ñu bëggoon buñ ci àggee, yow même bu dul dara, nga mën a tolérer ak ngóor jigéen te du metti ci yow. Léegi nag ci biir loolu li nga wax léegi ci lay profité leeral ne bal bi dafa jékki-jékki explosé. Waaye li tax mu tëb tëb explosé, li ci mat a bàyyi xel mooy dossier bi boo ko dee suivre, yéen a ngi koy jàllale waxtu jot. Da ngay comprendre ne exactement Yàlla moo ay ci potum buur. Mooy nii ñu ko toppee nii avant loi bii di ñëw, te loi bi ñi ngi am yaakaar ne dina gën a mën a taxaw taxawaayam, gën a xoo xeex ngóor jigéen. Te jàpp na bu teeloon a am dina protéger gone yu bëri yoo xam ne victime lañ. Su ma nee gone yu bëri victime lañ, mën naa tudd ku mel ne As Jonn. Xanaa personnellement man xam naa ko. Victime lañ. Mooy bu ñu tegoon aw yat woo xam ne moom ji boobu wax nañ ne teg aw yat muy daan yi. Waaye ku koy promouvoir, yar bi dalay dalaat ci sa kaw. Su boobaa ndax ñun lañ doon sàkku mooy ñu criminaliser ko ba ku ko bëgg a dund ci territoire Sénégal bi, nga génn réew mi dem def ko fu ne. Ba tax ñun ànd sàmm jikko yi, Rihanna ak François Macron boobu bu mu ñëwee Sénégal, c'est réclamé ñoo ko reetat, xeex ko ba mu dem defi ju ko, mu def ko Madagascar.
Dëgg la.
Kon ñun Sénégal ñu moom réew mi, ku mel noonu bu ñu demee ba xeex ko ba mu defi ko ci réew mi, lu ñu bëgg ci réew mi mën naa ne. Léegi nag foofu noonu ñu xam ne mbirum góor jigéen ñi lii ñuy topp nii, bu doon ak góor jigéen kese kese la ñuy topp, yaakaar naa ni kaso yi fees na.
Dëgg la.
Soxna si, mbirum góor jigéen ni mu mel ci Sénégal, ba bañ koy alerter ñun, di ci jot ay information, Yàlla xam na ni ëpp na fi ñu koy foog. Fi mu ne nii daanaka mën nañu ñàkk nañ sax sones bi.
Dëgg la.
Wallaahi ñàkk nañ jeunesse bi.
Lii de firndeel na ko. Parce que boo xoolee arrestation yi ni muy wéyee di am chaque jour bi kii bi commencé, dossier bi ñu ko tàmbalee ba léegi, chaque jour ay enquête di dem. Xam naa fa la ñuy jaaree rek. Ñu ñëwaat ci sëñ Modou Thiaré, ñu bàyyi la rek bu fekkee ne am nga laaj boo koy laaj wala jàngat boo xam ne am nga ko ci affaire u Pape Cheikh Diallo bi rek.
Jërëjëf sëñ Abdou Khader. Sànq am na solo lool. Jàngat yi nga def ci marché bi. Wane na ne ku ko maîtriser nga. Itam ku ci yàgg a dox ay jéego nga. Yàgg cee gëstu bu baax a baax a baax, waral nga def ci ay jàngat yu am solo. Ak li nga xam ne itam presque bokk na ci li tax ñu invité la. Muy kuréel boobu nga xam ne moom nga bokk. Muy Ànd Sàmm Jikko Yi. Nga xam ne kuréel la boo xam ne kuréel bu am solo la. Liggéey bii mën nañ ne yéen a ko xeex ba ñu agsi fii ñu fi agsi tey. Kon yéen tam loolee faaw ñu ndokkeel leen ci bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne def ngeen ko, yow ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen ko àndal ñëpp. Fa tabaarkalla, léegi nag bu ñëwee ci li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen. Mu nekk jëf joo xam ne jëf ju doy doy waar la, jëf joo xam ne jëf ju yéeme la. Ñu gis ne yàgg nañ koo xeex nag, ñi mel ni yéen ak ñi nga xam ne xëy na bokkuñu kuréel bi sax, waaye bëgg nañ seen askan nekk Sénégal, nekk Sénégal boo xam ne daal xeetu mbon mbon yoo xam ne bëgguñu ko fee gis, bëgguñu leen cee dégg. Am na ñu leen ci doon jàppale ñoo xam ne bokkuñu woon ci kuréel bi, lu dul xam ne li ngeen di xeex lu dëggu la, lu yoon, lu jaadu la. Léegi nag bu ñu gisee liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi tàmbalee am ci mbirum borom ñaari tur yi, day liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la. Ndax loolu day ñaawteef boo xam ne wax dëgg Yàlla foo ko takk rek weesu na ko. Foo ko takk rek weesu na ko. Mu am ci nag ñoo xam ne jàpp nañ leen instant bii nii. Ci ñi ñu jàpp, am na ci ñoo xam ne bañ déggee ne diw jàpp nañ ko, am nañ ci maanaam mbetteel. Am na ci ñoo xam ne itam bañ déggee ne diw jàpp nañ ko, amuñ ci mbetteel, ndax am na ci ñoo xamante ne ni dañ doon doxee doxin woowu, di ko solo, di ko waxee, di ko jëfee. Kooku nag bu ñu ko jàppee ci loolu du la bett. Am na ci ñoo xam tam bett nañ leen, waaye mbetteel gi tamit am na tamit foo xamante ne xëy na am na ñoo xam ne daal gën na leen a bett lool daal ci buñ ci déggee yenn xeeti tur yi. Su ko defee nag coow li bëri na ci lool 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 lool. Plateau yi, chroniqueur yeeg yooyu.
Dëgg la.
Xalaa kulli xaal ñoom ñëpp Ñu ngi koy waxtaanee.
ñu ngi koy waxtaanee.
Ñi nga xam ne ñoom la suñu borom tabaaraka wa taala dogal ñu jàpp leen ci tamit, comme ni nga ko waxee rek, am na ci mbokk moo xam ne suñu mbokk la. Jàpp naa ne ñoom ñëpp ay jullit lañ yoo xam ne am na lu ñu def loo xam ne lislaam bëgg ko, te am na àtte boo xam ne moo war seen kaw bu fekkoon dañuy àtte woo lislaam. Waaye nag bu yooyu yëpp jàllee, ñoom ay jullit lañ yoo xam ne jàdd nañ yoon. Mën nañ jàpp ne def nañ loo xamante ne nii njuumte la, loo xam ne dab na leen ci seen dund. Jàpp naa ne li war diggante jullit ak moroomam muy ñaanal leen Yàlla suñu borom mu génne leen ci loolu ñu nekk, te gindi leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Damay faral di gis chroniqueur yu baree baree bari, surtout suñu mbokk yu nekk Dakar, dañ leen di yekk lu mel ni xame. Loolu nag ñoom seen avis, seen gis-gis la. Waaye ñoom suñuy faral di commencé, ñu bëri seen émission, dañuy ñaan Yàlla génnee ñi nekk ci kaso yi te gindi leen, jubal leen. Léegi nag yow mi nga xam ne saa yoo tàmbalee ab émission da ngay ñaan suñu borom mu génnee ñi nekk ci kaso yi te gindi leen, teg leen ci yoon. Bu fekkee am na ñoo xam ne am lante nañu ak yoon, te yoon dogalagul ay daan ci ñoom, ba noppi nga leen di yéene kaso te ñu ay jullit, loolu tam mbir mu doy waar la. Kon jëf ji ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem. Waaye bu loolu lépp jàllee nag, ginnaaw bu ñu nekkee ay jullit, te jullit bu nekk li ngay ñaan mooy suñ borom dimbale la ba nga sax ci ak njub, waaye tam defal la mujj gu rafet. Misaal tey mën nga gis nit muy attaqué nit ci dara la mu def, fekk na amaana bu fekkee xalaat na moom ci boppam, bu xalaatee rek dana xam ne am na lu ko sun borom suturaale loo xam ne bu feeñoon nit ñi dañ ko bàyyi. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne yaa man azharal jamil wa sataral xabiir, moom mooy ki nga xam ne mooy feeñal yu rafet yi, waaye wa sataral xabiir, mbon mbon yi ak ñaaw ñaaw yi suñ borom daf koy suturaal. Su ko defee kon yal na leen Yàlla gindi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, te ñun tam suñu borom dimbale ñu ba ñu teg suñu yoon ci siraatal mustaqim, Yàlla defal ñu mujj gu rafet. Ndax ab jullit mën na nekk di xas moroomam ci bàkkaar ba mu def te xamagul moom fan lay mujjee. Te itam Man jàpp naa ne mënumaa seereel ñëpp, mais ki nga xam ne suñu mbokk la, bokk si ñun, jàpp naa ne nit ku baax la. Saytaane nag dafa bëri doole. Te itam nit ki am na fa muy toll tamit, dafa war di bàyyi xel lu baree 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 bëri. Boo gisee ñuy faral di wax ni am na foo xam ne su fa nit ki tolloo, dafa am ay conseillers yoo xam ne dañ koy xelal ci yu baree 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 bëri. Boo xoolee suñu maanaam suñu joueurs yi rek, footballeurs yi yu mel noonu, kenn ku nekk si ñoom dangay am ñoo xam ne dañuy nekk sa wet di la digal li bul waxee nii, bul defee nii, nangam ak nangam ak nangam. Loolu nag day am foo xam ne su fa nit ki tollee, maanaam moom moo war a wut yu mel noonu yoo xam ne daf koy dimbale. Loolu day am solo lool sax ba ci wàllu ki nga xam ne dafa nekk kilifa ak yooyu yëpp daal. Parce que yu ci baree baree bari weetaay moo koy sabab.
Dëgg la.
Ak tamit xëy na loo xam ne daal maanaam doo ko mën a kii. Moo tax mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Waaye daal comme ay mbokki jullit la, ñu ngi ñaan suñu borom mu dimbale leen bañ génn ci loolu ñu nekkoon. Ñi nga xam ne itam nekk guñ ci, nañu xam ne daan yi nga xamante ne nii maanaam loi bu bees bi indi na ko, nañu xam ne képp kuñ ci jàpp, yaakaar naa ne da nga ko rëccu, ndax dara gën tamit ñu ne la bu ñu la jàppee ab procureur mënu laa kii ak ñun ni ñu ko tëggee noonu. Lu ama am solo la loo xam ne ñi ko def tamit di état bi, danañ leen ci sant bu baax a baax a baax, ndax lii nii bu fekkonte ne Macky Sall ma fi jiitu woon ak ña ko jiitu woon moom ci jëmmam, buñ taxawoon taxawaay bi, kon lii nga xam ne moo nekk di feeñ du am. Kon nag état bi tam ñi ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy waa Kër Massar yi nga xam ne ñoom ñoo ci def liggéey bu ama am solo. Da ngay gis sax ba nga xamante ne jàpp nañ kenn ci ñoom, am na ci ñoo xam ne dangay gis ñoo xam ne est-ce que mbir yi duñ ko yemale fii?
Dëgg la.
Naka ngay xeexee ba
Fan yii da ngay dégg ñu naan mbir yi mi ngi ëpp doole, mën nañ ko yemale fii, fekk ne
Waaye loolu jàpp naa ne xëy na mën naa am day loo xam ne dañ koy wax ak émotion. Waaye nag nañu xam ne liggéey bii nii, nañ ko jàppee loo xam ne day soog a tàmbali, ndax ni ko sëñ bi waxee, jàpp naa ni ñoom ñooñu seenub lim kenn xamul ni mu toll. Ni ñu toll kenn xamu ko. Parce que des fois da ngay toog ak ni sax mu ne la man dëkk ba ma nekk, da nga fay gis di fa rombanteeg ay nit yoo xamante ne da lay wóor ni ñi ñooñu la. Léegi nag ñooñu war nañoo wax ci ñoom, war nañ leen a jàpp, war nañ leen a yóbbu, war nañu def nangam ak nangam ak nangam.
Jërëjëf sëñ Mour Thiaré. Sëñ Abdou Khadir, mbir mi nag bu doon dafa yem ci borom ñaari tur yi rek ñu ne waaw, waaye dafa am leneen loo xamante ne da ci dolliku, muy ñoom ñi nga xamante ne dañ doon séq ci seen biir, dañu amee li nga xamante ne mooy doomu jàngoro bi di feebaru sida, doon ko wàllante, muy maanaam transmission volontaire du VIH. Loolu tamit doon loo xamante ne conséquences yu baree bari mën na ko jur ci suñu réew, mën na ko jur ci askan wi, parce que yow mi nga xamante ne da nga yore feebar bi di dem di séq ak sa moroomu góor, sa moroomu góor mën na dem séqaat ak moroomu koo xamante ne jigéen la, feebar bi di wéy di law, mu nekk ay conséquences yu métti yoo xamante ne ban gis-gis nga am ci loolu?
Loolu de dafa am solo lool. Te dafa duggante li si Muuru Thiaré wax. Xam nga ñoom ay sëriñ lañ. Te cheikhu bi, ni muy jàngatee mbir mi ak ki nga xam ne maanaam day dox ci loi, muy charia, kii àtte ci charia wala kii àtte ci loi constitution bi, duñu bokk ay gis-gis.
Dëgg la.
Waaye ñaar yëpp dafay doon ñaar yoo xam ne mënut a ñàkk ci am réew. Parce que ñaar ñëpp nit moo leen yitteel. Moo tax ma ne lu complexe la, ndax yërmaane mënu ci ñàkk, waaye boo ko toppee da nga sobee kenn, rey ab peuple. Wax nga ko léegi, mooy ni ñu doon wàllante sida ci seen biir ci ak tayeef. Wàllante gi ñu doon wàllante sida ci seen biir, te itam au fond da ngay xam ne loolu moo tax ñuy dossier bi jug. Waaye du mbirum góor jigéen.
Boo effectivement loolu
Ndax Waaw, merci, du mbirum góor jigéen, ndax loi bi nga xam ne moom tey jii moom mooy bi ñu woote ci mbirum góor jigéen sax, ñoom teel nañu wax ne loi bi ñeelu leen. Te mboolem ñi ci jàpp itam ci acte contre nature, ba ci soxna soosa nga xam ne da doon dund affaire lesbienne, bi ñu ko jàppee dañ koo bàyyi.
Dëgg la.
Mais confirmé neen acte contre nature loon def.
Gisoo journaliste RTS.
RTS bi.
Nga xamante ne gisuñu doomu jàngoro ci moom.
Te gis nañ ay traces.
Acte contre nature lañ ko doon toppee. Te jàppewuñ ko mu koy def, gisuñu mu koy def daal.
Yow comprendre nga.
Loolu la demee.
Mi ngoog tey gis nañ ci moom ay mandarga yu war ak ngóor jigéen. Loolu dafa may jox benn junj, mooy dafa am benn télévision bu nekk France, bu ñuy wax TF1. Benn présentatrice, seen collègue yi comme yéen, boo xam ne mi ngi tudd Louis Bernard, noonu la tudd. Moom dafa doo jigéen la, dafa dooroon doomam ju jigéen. Ñu yóbbu ko yoon.
Dëgg la.
Bi mu àggee ci yoon, dañ ko jàpp, téye ko, def ko garde à vue 3 heures de temps, trois garde à vue wu. Ba mu dellee ci télévision boobu mu doon dem de présenté, dañ ne ko fii moom mën ngaa toog ba sa mbir leer, ba ñu àtte la pare, fii doo fi liggéeyee. Maanaam kon occidentaux yi dafa dooroon doomam.
Te xam naa la tax mu dóor doomam ci yar ko la, ndax nit dafa bëgg doom.
Dëgg la.
Foofu li ñu ci jàngatee mooy ñun ñi li Sëñ Samba yoo xam ne dañoo ñor te xam, dañoo xam te ñoruñu.
Dëgg la.
Moo tax ñuy roy loo xam ne ñoom ñi ñuy roy sax dundee wuñ ca noona, ndax mbir ma seeni lowaa na ko bëggee lañ koy dundee. Léegi kon na xam RTS bi nga xam ne journaliste boo fa doon liggéeyee, am na trace ak góor, gis nañ ay message ci message ba Birame Bigué Ndiaye ci téléphone Irama Majid Seck, yu ko doon wane ne kii da ko doon woo ci mbirum góor jigéen pour bëgg seq ak moom.
Dëgg la.
Kon kooku am na trace góor jigéen.
Message d'amour yoo xamante ne gisoon nañ ko ci.
Kon li ñu doon sàkku ci Pape Alé Niang, mu ne ko yow demal nga toog, amul na dañ laa def garde à vue, amul dañ laa def li ñuy wax contrôle judiciaire. Demal ba dossier bi leer, nga soog a mën a ñëwaat. Mais dañ ko fàyyi mu delluwaat di liggéey. Kon loolu Sénégalais bi nekk di dund ak ngóor jigéenam wala ak lesbien day jàpp ne kon daal lañ doon wax ne Sénégal toléré nañ ko ci yëpp, mais daan yi dafa waroon a appliqué wu foofu. Waaye li am solo foofu mooy li si Mourou Thiaré wax dafa am solo. Kon ñun ni ñu ko war a xeexee, yërmande ji war naa am gépp am. Waaye ñoom it boo ci dugalee yërmande ji ba mu ëpp, teef gi ñu doon def day gën a dund. Ndax koo ci xool ne fooguma ko woon rek, boo toppee ab dossier am, am na leneen loo ci rax. Moo xam dorog la, wala mbirum góor jigéen, wala Wala transmission.
Wala transmission.
Te fi ne sida moom góor jigéen ñoo ànd. Te li ci gën a ñaaw te gën cee soof mooy yàgg nañ ko alerter ñun. Te am na benn gëstukat yu nekk biir Amérique yoo xam ne wax nañ ne kii dund góor jigéen, ñaar ñiy dund góor jigéen, kenn ki balaa am 40 at, kenn ci ñoom dana faatu.
Ñaar ñu koy dund.
Ñaar ñu koy dund, ndax góor jigéen daa dëppuwut ak wér yaram.
Dëgg la.
Waaye dañuy wax mbirum sida, waaye cancer bi gën a bon ci cancer yi mooy cancer de l'anus. Nga xam ne mettitu cancer de l'anus boo ko doon méngalee, da nga mel ne jigéen juy matu bis bi Yàlla sàkk muy matu. Moo tax ñoom ñuy jël ay couche di ko couche, mooy butitu njurukaay bu yàqu, butitu demukaay wanag bu yàqu. Kon feebar boobu ñu bëri sida lañ teg ba, waaye da koy joxe.
Dëgg la.
Waaye li am solo foofu mooy damaa wax ne mbirum góor jigéen fi ñu koy takk weesu na ko. Ndax li tax ma ne weesu na ko mooy wax naa ko soxna Fàtti léegi, mooy ñoom daa am feebar bu ñu leen alerté, ñu koy dabu. Te feebar boobu boo waxee jël bu ci diw sàngam feebee feeñee nga gën a tiit. Xam bu ñu demee ba xam ne ñi ngi tudd ne koo xam ne fi ñu doon liggéeyee ci wàllu deret, fi ñu doon dajale deret yi, fële liggéeyee. Te moom am na ko doon daw.
Doy waar koo xamante CNTS, waaw.
Waaw, tur bu baax. Waaw, tur moom sama sëñ bi moom waruñu woon bokk tur. Waaw, dëgg Yàlla maa ngi koy jégalu bu baax, waaye ñoom ñaar waruñu woon bokk tur. Kon ñu mel noonu, xeex bi war nañu ko xeex scientifiquement. Waaye boobaa cheikh bi la ko war warut nekk foofa di jéem a jàppal tànk ñoom ñu def loola. Na yoon def liggéeyam, ñu tëj leen, bu doon 20 at la, ñu tëj leen, noonu ñoom mérito wuñ jox so ak société bi, ndax ñooñu ay criminel lañ. Waaye cheikh bi nag la ko war mooy nit ku yàqu mu fexe ba defar ko. Te yooyu il faut que nga am sëriñ bu mat ab sëriñ boo xam ne jamono waru ko mën a ñàkk.
Dëgg la.
Te itam am na ci ñoom yéen suñu murid, yéen sëriñ si, wax dëgg Yàlla daa war ngeen di gën a yëngatuwaat ci loolu. Bokku da ñi ne ci internet bi rek naan diw boo mbir sàngam boo ko sangatoo diw rab la, diw nangam, loolu du xam-xam.
Mais di yeete da ciy
Waaye li wér te wóor may mag ñi am na nu ñu daan protéger seenu njaboot, te loolu ay xam-xam la yoo xam ne askan woo dee am nañ lu mel noona. Gis nga lii ma ci joxee nii rek, maa ngi ci waxtaan ak benn borom xam-xam bëgg dem, mu ne man musuma tudd ab liir te jaglu ma ko ci awraam. Mooy wa Maryama ibnata Imraan allati ahsana farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa sadaxat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaana min al xaanitiin. Gone goo ko tiflee ci awraam du mooy Yàlla ci xawra, moo xam góor la war a jigéen. Yooyu ay xam-xam la yoo xam ne mag ñi sufiyanke dañ ko doon def. Waaye nit ki nga xam ne dafa dog ak mbaax, ndax li nga wax tax mu jóomu ci loolu, di góorgóorlu ci yoonu baax, maa ne ba mu nekkee ndaw ba léegi mi ngi def ay acte di góorgóorlu, am na yu koy manipuler, moo xam seytaane la wala bakkanam wala bànneexam. Am na ne ñoom Muhammadu rasulullahi, Muhammadu rasulullahi wala ci ne maahu ashiddaau ba ca saar wa.
Dëgg la.
Ku koy jàng, Yàlla dina dëgëral sa xol, te itam dara du la mën a dog. Bu fekkee ne mooy Yàlla goo xam ne rab moo koy def, allahuma innaka sallata seytaana alayna aduwam min a'daina basiran bi uyubina muttaliun ala xawratina yarana huwa wa xabiru min haythu la narahum. Allahuma waay waaw, dama ko man boo ko taree ci suuf te lay gën a comprendre, dangay bañ a juum. Soo ko taree noonu ba fa mu yem, danañ ci góorgóor pour tasaare ko, ñu ci mën a jot jot ci. Waaye loolu soo ko mokkalee di ko jàng ñetti yoon suba ak ngoon, wallahi Yàlla dina musal ci mooy Yàlla yoo xam ne jinni wala rab ñoo koy def loo doomu aadama. Amana rasulu ba ca saar wa, ku koy jàng, rawatina koy jaamu Yàlla, kenn du la rikki te Yàlla dina la dimbali. Rawatina ngay jàng Fatiha ak amana rasulu ba ca saar ba, boole ko Lixlaas, Falax ak Naas yi.
Yàlla dina dimbale ba kenn du rekk sa ngëm. Ba pare itam bu nekkee ne kuy jaamu Yàlla nga ci aw yoon, Yàlla dina sutura ba kenn du la mën a faagagal. Yii yëpp sëriñ si dañ ko daan jox seen doom di leen aar. Waaye sëriñ boo xam ne da ngaa gàlle, xamoo lii. Doomu soxna soo xam ne jàngoo diine, doomu soxna boo xam ne même boo dee jaamu Yàlla itam da ngay wuru ñooy connaissance yooyu jaxasoo yoo xam ne tey ji boo dee ab sëriñ bu ndaw, sa papa am ak taalibe wala mu am muy ñaankat bu jaxasoo nit ñu bëri bëri. Te loolu message bu may profité di ko joxe, ndax soxna Faty da ngaa wax lu am solo. Li ma wax nii man waxuma ko rek ngir bëgg a def ay révélation, mais damay alerter.
Dëgg la.
Man ak ñi may fréquenté sama buntu kër. Am na samay xarit yoo xam ne ay sëriñ su ndaw lañ di ma fréquenté. Toog nañ suñu buntu kër, ay gone yoo xam ne ñu ma jege lañ. Di doxaan ñooñu ay góor lañ. Naa leen jantal mara. Jantal mara, jantal mara. Kooku noonu def ci ab liggéey boo xam ne man sax yëguma ko. Waaye ginnaaw bi ba mu sottee, man dama mujj sax jooy yëkkat. Ndax ñooñu dañ ko dugg ci ab groupe. Li ma bëgg a wax mooy mbir mi dépassé fi ñu ko waxee. Man dem naa ba am yaqin. Xam nga tey jii dañ ne sorian sañoo tuuma ne diw tàngam day ma day njaal wala def day gisoo ko. Dem naa ba xam ne bëri na ñoo xam ne saa su ma génnee sama buntu kër di dox ci mbedd yi, wallaahi maa ngi tase ko góor jigéen. Te ñoo xam ne nekkul lu ma diw sàngam jox ay indice rek na ma góor jigéen, dama leen gis xam ne ay góor jigéen lañ. Nit ko gis xawram, kanamam, yaramam mu summee ko, ñu yónnee ma ko. Te nga xam leen ñuy ay góor jigéen, loolu ñaawteef la boo xam ne dossier ñoom Pape Cheikh Diallo bii ñuy wax ni jotewut ak ñoom dara.
Dëgg la.
Te dossier boobu man lañ doon, samay gone lañu, ñu naan leen jantal mara. Kenn ki bi ñu ko dugalee ci groupe bi, dane xaaral ma intégré ko. Nee na dañoo mujj dem ñoom police jënatu lañ dem. Nee na am na ay góor jigéen yu ñu doxandee, waaye góor jigéen yooyu bëgg ñoo lëkkaloo ak ñoom. Di am jafe-jafe, dañoo bëgg ñëw leeral leen ko. Police booba moo ne leen, xam nga nu ngeen def, da ngeen dem ngeen lëkkaloo ak Safinatou Amaan, waxtaan ak ñoom. Ndax loi bii fi nekk ni programme pour tëj góor jigéen. Lii wax naa ko ci ay émissions yu bëri.
Boobu amutoon ay loi yi comme ni ñu ko.
Comme yi amutoon. Lii boo jëlee Adama Diop mi nekkoon Siiwal TV, yaakaar naa dana la ci wax dañu de defoon na ci émission, ma delloo ko loolu. Gone yooyu police ne dem nañ Safinatou Amaan ñu yar leen.
Dëgg la.
Parce que loi bi boo leen jàppoon fii 3 mois duñ ko fi ñu bàyyi leen.
Bari na fi ñoo xamante ne jàpp nañ leen ci acte contre nature, mais tëjuñu leen lu bari.
Tëjuñu leen bëri, te même policier boobu moo ñu wax nañu dossier bu dafa sensible. Bu ngeen ci dugg ay kilifa yu bëri ñu ngi ci te da ngeen ci dëpp rek. Bi ñu demee ne Safinatou Amaan ñu intégré groupe ba, kooku lañ ko wax ne ko dugg ci groupe bi. Ñoom doon na ba ñaari góor jigéen di ko xëccoo, di ci féerente bay xuloo ci seen biir.
Ci seen moroomu góor.
Ci seen moroomu góor. Kooku noonu vidéo yi mu koy partagé waa Safinatou Amaan. Gone yi di takk ay fer, di wut ay sel ci marché Ocass bi di ko jënd, di jënd ay yeneen yu.
Fii ci diwaan bi. Fii Touba.
Loolu yéeme laa la wax ni ci diwaan yoo xam ne mbir mi fi ñu ko xool weesu na foofu. Yaa ngi dégg, bi loolu amee Safinatou Amaan daal di ñu invité benn soir, benn ngoon goo xam ne mbaxal la ñu invité Daaru Xudoos. Mbaxal gii génn kër. Xam na nga dégg ñoon soirée partouche. Ñoo ay mbaxal lañu invité woon waaye Safinatou Amaan complot waaja. Bu Safinatou Amaan ñëwee ci kër waaja, jàpp gone yépp, dañ leen a dóor a dóor a dóor dóor yi metti ci ay xottu taat ak ay tësën. Xam nga li wax am na seede Safinatou Amaan. Si mbuloo ngaabu.
Dëgg la.
Am na seede. Safinatou Amaan ak police bu jënatu. Gone yooyu man lañu wëlbati ko woo ma ne ma pour ma sowee leen, fekk boo sama baay amoon ak ngan. Li tax ma di ko leeral rek mooy wajur yi, gone yi dañoo rëcc bu yàgg te yëguñu ko.
Dëgg la.
Xanaa man gone yooya maa wëlbatikuwaat jëlee leen foofa pour ñu bàyyi leen. Ba am nañ yaakaar ne bàyyi nañ loolu ñu doon dund. Yaa ngi dégg, am na ci koo xam ne luy doy yaakaar ni am na ci koo xam ne xam lu mu wax: dimbali ma rek ba bu ko sama yaay yëg, ndax man bu ko sama yaay yëgee day faatu, ndax daa am cardiaque. Waaye beneen semaine amaan laajee ñoom loolu dugg ci loolu, ñaari mbir dafa feeñ ci loola. Moo tax connaissance yi nañ koy seetaat. Bi ci njëkk a feeñ mooy kenn ki nee ne moom yaro bi, ñaar ñi sax ne seen yaay moo leen yar. Kenn ki nee ne Mbuur la nekkoon di def affaire tosinier, mooy traiteur, di togg. Ponkal la moo xam ne dafa am da yaram dafa déformé wu, buy dox day mel ni jigéen. Yar bu ko yaayam yar nag tax ñoom góor jigéen bi ko gisee dañ koy alerté ko, dugal ko seen biir.
dañ koy Buñ la gisee yenn comportement yi wala nga yor yenn forme yi ci góor rek, dañuy yaakaar ne yow dañ la war a Dëgg la.
moom nga te xam nañ ne kii ko way du mel noonu it. Mais bu ko nekkut wayut, ñu jël ko dugg ci seen biir. Ñaar ñi noonu lañ demee. Kenn ki moom bi ñu ko laajee nee ne wax dëgg Yàlla dafa am gan gu leen daan màggal sul Tuubaa di leen dalal seen kër, nekk ak góor jigéen la. Jàppe ko xaritam. Pour wax ne la xew-xew yi am Tuubaa yu am solo la, waaye am na ci nit ñoo xam ne bokkuñu ñu ay objectif di ñu infiltrer. Bu ñëwee ci biirum kooku nee ci la ko jox xaalis, di ko may ay cadeau, di ko invité Dakar, muy ñëw seen kër, ba mujj kooku moo ko doon tëddee, def ko ak ngóor jigéen. Kon mbir mi.
Mooy mauvaise influence rek. Maanaam ànd ak ñoo xamante ne waroo ànd ak ñoom ba ñu influencé la ci yenn mbir yi. Loolu tamit parents yi dañ ciy
Dañ ci am responsabilité. Moo tax ci biir loolu ci lay duggee ci tout tànk bi nga xam ne man xaw naa ko xam au fond. Parce que lu gàtt gàtt man Bokk nañ benn daara buñ doon kuréelee. Doonte man ba may jóge ci daara yi Hizbut Tarqiyyah jaar naa fa bu Daaru Xudoos. Moom mu nekk ci kuréel gi mën nañu jàng lool. Waaye foofu li ma ci joxee rek, comme ni nga ko waxee, joxuma, defuma ay révélation pour joxeñ nit ki. Defuma ay révélation pour joxe ay information comme ni ko ñenn ñi di bànneexoo. Naan oh diw sangam jàpp nañ ko ci la bokk, déedéet. Dafa am ñu ma bëgg a sowee. Gis nga Touba dafa dëkk bu stratégie. Ku ci nekk bëgg nga ci ndaw. Ci misaal, man ni ma ànd sàmm jikko yi tànnee, ma nekkal leen Touba, représenté leen fi. Dafa am lu tax ñu tànn ma. Mooy gis nañ ne man lu gàtt gàtt sama maam ci mag ñi àndoon suñ Touba ci la bokk. Sama maam mbokkum suñ Touba la. Ah, sama maam mbokkum suñ Faddu la, mbokkum suñ Amadou Rafahi la, mbokkum suñ Abdou Khadir la, mbokkum suñ Mbàkke Buso la, ci gàttal. Ci noonu ñu ne kii am na ab mbokk Touba. Comme bu ñu ñëwoon Touba ne dañuy bëgg ko leen représenté, ñu ne Cheikh Thioro ci Touba la bokk. Kon nañ ko tànn mu jiite Pastef Touba. Comme ni ko parti politique yi defee, góor jigéen ñi wala franc-maçon noonu la ñuy def. Fu ci ne dañuy xool ku influencé ñu tànn la foofa. Gis nga li may wax nii, man dafa am sama rakk boo xam ne daawaat jéeg moo jëloon concours C3S. Bis bi ñuy màggal moox mooy samedi googa. Ajuma ko ku jiitu dañoo toog di waxtaan. Moom ñu téléphone moom wax na ma, ñu toog nii di waxtaan, mu ne ma man de bi ñuy wax ne mbirum Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko ci dossier bi, xaw na maa jaaxal. Ma ne ko am, mu ne ma xanaa man Pape Cheikh Diallo mos na maa demande Facebook. Mu ne ko ah waaw. Mu ne ma dafa ma demande daal ma bind sot yi, ma tontu ko. Tontuwaatut. Ñu xëy suba ñu ne is as jonn jàpp nañ ko ci mbir moom. Ma ne gis nga, au lieu que ngay xalaat.
Foofu noonu dama nga baal ma. Ci réseau yi am na dañu ciy xamante, parce que boo xoolee As John ak agent Sénélec bi ñu jàppee Mbàkke, moom bi ñu ko jàppee dane moom ak As ci réseaux sociaux yi la ñu xamante.
Ko gën yow comprendre li bëgg a wax. Ma ne ko yow de da nga am sens. Moom nee na Pape Cheikh Diallo officiel la bindoon ci Facebook bi, waaye nee ne moom bàyyiwul xel ne Pape Cheikh Diallo war na ko mën a demande, ma gaaw ko jël tontu ko, waaye tontu waaye ma ne ko daa amul jot, xam naa ne wala mu nekk ci benn, ndax booba moom mi ngi soog a jël concours C3S mooy mbindu alxuraan mi. Ma ne ko dalee gis ci réseau yi sa tuñ bi xonq nga xees pecc.
Dafa mel ni nag ñoom ñi def ñaawteef yi dañuy xool ñi nga xamante ne ñii ñi ngi ci yoonu baax.
Merci.
Ñoo xamante ne ku ci mel ni As nga xëcc ko ci mbir mu doy waar moom.
Merci. Loolu lañ bëggoon a def. Léegi nag loolu moo mujjoo ma ne kon sama ñoom te naxuma ma gis koy kenn ko xam ne moo aas ñoo bokk kuréel. Xamante nañ man ak moom ci jamono jooju ci tout tànk ya. Moom jéem boppam mu confirmé ne as bi muy xaw waxu nag ci la xamante Pape Cheikh Diallo. Waaye bi mu jàngee raditu bi, boo xam ne dafa viraloon neex lool. Année boobu Pape Cheikh Diallo jox na ko 100 000 ak ab jesneer. Xam nga tey jii man en tant que murid wala ku yëngu ci dara, xaw ci siiw tuuti, suñ ma joxee ab jesneer wala lu ñu ma war a jox ne ma lii teraanga la, dafay rëy ci man ndax sama mbokku talib ba ma jox wala kon dafa bëgg ci man. Waaye bu fekkee ne kooku objectif am du woon loola, dafay rampi di rampi nànk. Te loolu maa ngi profité di nuyu sama xarit docteur Khadim Bousso, ba ki dem ñu ngi dajee ci benn live, mu may nett mu ñuy nettal lu mel noonu. Nee ne am na ci koo xam ne doomi grand serigne Dakar la, Alaaji Bassirou Diagne, boo xam ne woowoon na ko téléphone. Xam Bousso ni mu télé sotti di gone ko télé am xam naan ko waaw, di wax ak moom ci waxe caaxaan yooyu ay xaaju guddi bu di ko woo. Ba dugg moom ci mbirum yu mel noonu, nee na ma saaga ko copier ko. Nee na ku ñuy wax bari ju imaama yëpp woowoon na ko ci di ko wax lu mel noonu. Gis nga noonu Khadim Bousso def rek, ne la doomi soxna yëpp def wala koo xam ne yaa ngi liggéey ci dara siiw. Soxna Fatima mi ngi présenté émission Rafah TV. Bu la nit wooyee ne allo soxna Fatima, ci loo nekk, yaa ngi jàmm, man dama gis nga animé émission Rafah TV mu am solo loolu, nangam na ma yow de sama xarit nga. Xam nga loolu lu logique la. Waaye su commencé dagg barrage rek, naan la da ngaa def nangam, da ngaa rafet, da ngaa def nangam, da ngaa def nangam ci jigéen jigéen, xamal ne kii mi ngi bëtt jéego yi. Kooku bu fi nekk naan da nga koy saaga.
Dëgg la.
Arrêté loola mu jeex. Kon dama bëgg wax ne maanaam ndaw ñi dañoo bëgg a siiw, moo xam ab sëriñ la buy ñaan, moo xam sëriñ diine la buy am ay taalibe, moo xam ne koo xam ne influenceur ga, moo xam sax koo xam ne groupe de presse nga yor comme Mourtada Rafahi bii, xam ne ku ci ne mën na ko woo ngir soxla ko. Waaye bu dee ba ci biir bëgg a bëtt barrage yi rek, yow gaawal coupé loola, ndax loolu dafa am. Man dama ko xam bu wéree dafa am. Kon yooyu ay sew sew yu ne ci biir koo xam ne au lieu que ñu fi nekk naan ñi jàpp ay affaire sentiment, man yërëm naa leen parce que sama soppi la, sama nangam la, waaye nañ ko jàngatee jàngat boo xam ne dina soowee population bi, parce que sénégalais yi dañu am sañ-sañu mucc ci ak ngóor jigéen, waaye mucc ci sida. Gis nga góor jigéen yi ñu jàpp ci dossier bi, am na yeneen góor jigéen ñu ci sida di dund yeneen feebar yoo xam ne bokkuñ ci réseau Pape Cheikh Diallo bi, te kenn du la mas a jàpp ndax réseau ba ñu ne kalaati wut.
Kon loi bi mooy protéger Sénégal yi, dimbali ñu. Loi bi nañ ko gën a encadré waaye gën koo dooleel. Te itam moo sévère. Jàpp naa ne loolu bu ñu ko jàngat
Mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek justice bi def na ko fi. Sëñ Modou Thiaré, gis nga ko ni mu doxalee ci enquête bi, bi mu commencé di am ak léegi. Lu tolloog 57 suspects yoo xam ne jàpp nañ ko. Niki démb rek la ñu jàpp benn waay boo xamante ne foofee ca Madina la nekkoon. Medina foofu la nekkoon. Mu doon lu am solo loo xamante ne justice bi mi ngi koy def ci liggéey bu am solo boo xamante ne def na ko ci dossier Pape Cheikh Diallo bi.
Am na solo, sëñ Abdou Khadir. Def na ci jàngat bu am solo. Ndax boo gisee ñi ngi ci jot a jàpp ñëpp, soo xoolee ci benn, day mel ni benn réseau la. Léegi nag dangay dégg ñu naan téléphone bi moo wax, téléphone bi moo wax. Xam naa sëñ maa ngi gis bëgg démb rek mu koy est sëñ Rafaax di wax lu mel noonu, di joxe ay misaal yu am solo. Léegi nag maanaam Pape Cheikh, bu dee bëri na ay moroom yu mel ni moom, kon mbooloo mi maanaam nan la ñu war a tollu daal. Parce que yow benn réseau moo feeñ, ñu jot cee jàpp 57 personnes. Te itam boo xoolee 57 personnes yooyu, daanaka téléphone yuy wax sax du bëri, lu ci ëpp dañ naan téléphone Pape Cheikh. Léegi nag moom Pape Cheikh, ñaata moroomam ñoo fi nekk? Ñoo xam ne dañ leen a war a xam, ba xam ñooñu tamit ñu bootu ci seen ginnaaw. Ndax kii nii ñi ngi ciy gisaale façon nit ku nekk. Léegi ñeneen ñi nga xam ne xamaguñ leen ñoom tamit, imaginaire ñooñu bu fekkoon dem nañ ba jàpp ci kenn wala ñaar, ñaata ay personnalité la ñuy mën a limaat? Moo tax nekk na loo xam ne suñ bi yaatal na ci lu am solo. Booy xalaat da nga naan, parce que boo xoolee ni ma njëkk a waxee léegi nii, ku mel ni suñu mbokk mi suñu as, nga xam ne xëy na nekk na jëmm joo xam ne ay mbokkam ku ne da nga doon ngéejoo, maanaam mu nekk koo xam ne sa mbokk la wala nga féete moom. Ndax lu ko waral mooy dañ lay séentu ca ña gën a baax ñi, ci liggéey ya gën a am solo yi, ca ña gën a baax ñi fa nga bokk, ca nga bokk, ci li gën a baax ci ngay yëngu. Léegi nag ñu jékki-jékki rek ñu ne yow ci li gën a yées maanaam ci nga bokk. Xam nga loolu tam daa nekk loo xamante ne maanaam lu doy waar la. Am na ay mbokk sax yoo xam ne du ñu ay murit. Gis naa ci ñoo xam ne dañ leen di suivre ci réseaux sociaux yi, ñu ne buñ ko seetaan, nan ko bàyyi noonu, waaye nan ko dimbale ndax amaana bu génnee mën naa dem bokk ci ñoom. Am na ay mbokk yoo xamante ne bokkuñu ci tarixa bi. Gis naa ñoom ñu waxee noonu. Moo tax nag loolu ma gis ne kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa tarixa bi, ñun tam waruñoo leen a bàyyi ñoom ñu dem soutenir ko wala ba maanaam ñu fexe ba génnee ko ca lam nekk. Ñoom su boobaa mën nañ ne kii kat ñoo fexe ba mu génn, waaye lam nekkoon ñoo tax ba mu bàyyi ko daal. Est-ce que xam ngeen fi may waxee? Waaw kay. Léegi nag loolu su amee, jëf la joo xam ne jëf ju doy doy waar la, waaye nag nañ leen gën a soññ bu baax a baax baax, gën leen a xamal la nga xam ne mooy yoon wa ñu war a jaar dëgg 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 ba ñu mën caa jaar daal. Xamal leen ne lii amul njëriñ, lii lu bon la, lii nangam ak nangam la. Te jàpp naa ne loolu jamono ji ñoom xam nañ ko. Ndax am na ci ñoo xamante ne nii tey jii boo leen génne woon bàyyi leen, jàpp naa ne Sénégal sax dootuñu fi mën a nekk. Loolu kon yaakaar naa
Loolu nag sëñ Modou, loolu gisoo ne mooy indi leneen, parce que tey jii bu am na ci ñoo xam ne buñ leen génne woon bàyyi leen.
Non, waxuma ñu génne
nañoo toog Sénégal, mais bu demee bitim réew foo xamante ne moom amul ay daan, amul fa dara, da ngay daal di gën a sànku rek.
Waxuma ñu génne leen, maanaam danger bi mbir mi ci boppam àgg na foo xam ne tey suñu leen génne woon dootuñ mën a xëj ci société bi. Waxuma maanaam ñu génnee la, waaye bu ñu leen bàyyi woon rek dootuñ xëj ci maanaam ci société bi.
Loolu li ko waral, sëñ Modou Thiaré, dama ciy ñëw, muy média bi. Li nga xamante ne noonu la ñuy médiatiser dossier bi. Ampleur bi nga xamante ne yóbbu nañ ko fa. Dem nañ ba daanaka moom rek la télévision yëpp di waxtaanee. Ñenn ci ay chroniqueur nga dégg am na ci koo xamante ne sax jot na nekk ci dossier bi di ci wax te mujjee nañ ko ci arrêté, muy ka Kader Dia.
Loolu nag
bari na ci ñoo xamante ne ni ñuy jël dossier bi, ni ñu koy waxee ak ni ñu koy ampleur bi ñu koy may. Boobu noonu, loolu noonu foofu nga xamante ne fa lañ ko fa yóbbu, loolu moo doy waar.
Booy xool ci ñaari anam, da nga naan am na solo. Am na anam goo xam ne boo koy xool tam da nga naan maanaam matu ko. Li tax ngay wax ne am na solo mooy média bi mënu cee ñàkk wax, ndax sujet bi moo toll noonu. Mënu cee ñàkk wax ndax sujet bi moo toll. Xam naa suñu réalisateur bi wala commande bi, laalal commande bi balaa télé bi di kii. Maanaam mënuñ cee ñàkk wax ndax mbir mi moo toll noonu daal. Léegi nag ki nga xamante ne nii maanaam ki nga xamante ni suñ borom dogal na comme ni nga ko waxee léegi rek, mu doon koo xam ne xëy na moom bu sañoon ñëpp dañuy baax. Léegi nag ñii nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala dafa dogal ba ñu jot leen a jàpp, amaana lay nekk seen yéene mooy nañu leen jubbanti, nañ leen teg ci yoon, nañ leen xamal ne maanaam la ñu nekkoon gënul. Waaye média itam boo xoolee ñu ci baree bare bari nañuy waxee, Dañ ciy am bàkkaar. Maanaam chroniqueur yu baree baree bari.
Vraiment.
Ñee nekkuñu ci lu jaar yoon. Waaye ñoom tam nañ cey waxee, ñi ngi leen ciy bindal bàkkaar yéeguñu ko.
Ay wax yu ñaaw ñaaw nga xamante, comme li nga wax rek, bu ñu génnoon duutuñu xajati Sénégal, ndax yenn wax yoo xamante ne wax nañ ko ci dossier.
Mi ngi noonu. Waaye daal lu moo tax bàyyi xel la. Wax gi nag médiatisé bi nii, jàpp naa ne lu ci am solo la. Waaye nag li nit, lépp lu nit ki di wax, na fekk tam mu nekk loo xamante ne ni lu wóor la sa digganteeg sa borom tabaaraka wa taala. Ndax wa inna alaykum la xaafisiina kiraaman kaatibiina maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Loolu nag jullit bi ci boppam dafa ko war a bàyyi xel. Dégg xëy dégg suba teel rek gis maanaam journal bi ñu bind nangam, nga dem taxaw ci média di ko confirmer. Yow la ngay wax, média ba waxee dëgg bindal nañ la ko, boo waxul dëgg bindal nañ la ko. Loolu nag nit ki tam da ko war di bàyyi xel bu baax digganteem ak boromam.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadre. Waaw rek ci mbirum borom ñaari tur yi, bari na ci ñoo xamante ne bi ñu leen jàppee, bi ñu leen laajee, bari na ci ñu bari ñoo xamante ne dañuy wax ne bi ñu nekkee xale dañ leen a violé woon. Parfois nga dégg fi ñu ne sëriñ daara boo xamante ne lii na dongaam. Loolu noonu yëpp da ciy joué. Ban gis-gis nga am ci loolu nga xamante ne rek ñu ci bari foofu lañ jaaree daal di yàqu?
Foofu am na benn amalgame bu ci am. Ndax laaj bi sax dafa am solo, ndax xëy na man war na maa tëb tëb rek dugg ci loola, ndax bi problème bi amee rek, li ma njëkk seetlu ñaari mbir am na ci. Mooy débat bi lan moo ci indi tarixa murit, débat bi lan moo ci indi daara. Ndax dossier bi ngeen gis muy déroulé, li coow li bëri bëri mooy jàpp guñ ci kenn ku nekk sëñ daara, jàpp guñ ci kenn ku nekk sëñ daara moom.
Dëgg la.
Am na ñuy wax sax naan métier sàngam ñoo ci ëpp. Te dañuy wax ne Dakar ñoo jël raw gàddu gi. Saint-Louis bi topp ci, région bu Diourbel topp ci. Ah.
Boo xoolee célébrité yi, daanaka
ñoo ci ëpp. Kon nit ñi wax na affaire bi du affaire daara, du affaire école, nit ñi dañuy taytaylu. Léegi nag ci biir loolu, ku ci nekk da nga ci am sa combat personnel boo am. Am na ci koo xam ne combat personnel bi mu ci am mooy affaire daara. Ci la bëgg a nasaxale daara mu daanu, te daara du daanu. Am na xam combat personnel am ci la bëgg attaqué yoonu murit. Parce que am na combat bu mu ci amoon. Mais profité nag, ndax nit ki bu ko fekkee ne da ngeen di jàmbarloo ci ay circonstances, nga gis mu def acte bu noble, da nga koy saluer. Ndax da ngay gis koo xam ne dañ ne Wolof day wax ne que ne ceeb xare du ree ko jam.
Dëgg la.
Ma gis bi ñenn ñi commencé tàmbali di def ay vidéo di attaqué tarixa bi, ñenn jël vidéo si Muntaxa bi bi mu koy ñaanalee moom waa ji, di koy dugal, di bind sax naan lekk xaalisu góor jigéen.
di ko dugalaat,
Yaa ngi dégg? Waaye Yàlla àtte leen. Nga gis Alpha Ba, wax dëgg Yàlla, mu génn def vidéo ne buñ ko saluer lii ab jullit suñ moom nuñ ko yéene lu mel noonu. Ma gis ka defoon vidéo booba di attaqué si Muntaxa ca loola ne man supprimé naa ko sama compte. Loolu la ab jullit war a def. Ku ne ci ab xare doo ree ko ñu jam. Beneen bi ci desaan mooy non seulement doo ree ko ñu jam sax, mais ab jullit moom la la ci war mooy du yéene ko ab safar, mooy fi nga doon waxee yow. Moo tax ma ne en tant que jullit, charia bi la ko war ak ki nga xam ne charia lay atte bokkuñu. Kii atte ci charia wala ki nga xam ne day atte ci wàllu constitution, nañ def yoonam. Ba ñee lañ leen war a teg, yar leen ba kenn du ko yar leen yar bu tar ba kenn du ko dundati. Si sayxo bi nag nga xam ne daf koy jox ay dog muy ñaan di tuub ba Yàlla jégal ko mu déedéet souci bi, kooku moom loolu mooy rôle am. Waaye li soxna si wax dafa am solo. Parce que bu sëriñ daara yi ay nit lañ comme nit ñëpp, te fi mu ne dossier mbirum góor jigéen, secteur boo laal ma nga ca. Secteur boo laal, te wallaahi sëriñ daara yi ci gën a néew. Secteur boo laal ma nga ca. Secteur boo laal ma nga ca. Waaye dossier bi mu amaguñ ci. Waaye boo duggee ci affaire takk der yi ña nga fa. Média bi ña nga fa. Métier yi ña nga fa. Faneen ak faneen ma nga fa. Loolu mbirum doomu aadama la laa bëgg a wax foofu. Kon mbirum doomu aadama la. Mbir mi itam du awalay ci ne dañ maa traumatisé bi ma nekk gone, ma tàmm ko. Bër na ci ñoo xam ne am na leneen lu ñu leen traumatisé woon ba ñu nekkee gone, te xeex nañoo seen bakkan ci seen ndaw ba bàyyi loolu. Am na ci ñoo xam ne jàngaluñu leen diine, yëruñu leen yarub diine, waaye seen tabian moo leen imposé diine, ñu dem jàng diine ba déggoo. Am na ci mbërum làmb moo xam ne mbër la woon, bàkku ak bëree, ndeysaan démb la daanu, waaye tabiam daf ko poussé ci diine, muy góorgóorlu di jàng ay ayat ba mujj buy tari ay sortu Yaasin da nga xam ne kii jàmbaar la, mais tabiam du woon loola. Kon doomu aadama ci tarbiyu ak topp ak not sa bakkan ci nga mën a jugee ci ak bàyyi ma jëm ci ak doomu aadama. Waaye itam ci ak tërbiyu ci ngay jugee ci topp sa bakkan ak mooy Yàlla, ci ngay jugee ci doomu aadama fa gën kawe wàcc ci mbàyyi ma. Mooy acte contre nature yi ci la jëm. Kon amul kenn koo xam ne am nga responsabilité bi gàll sa kaw ngay indi ay lay yu sagare yoo xam ne yaakaar naa dog yi ñu doon joxe loolu léegi ku ci ne sëriñ ba nga jébbalu, wala borom xam-xam ba la gën a jege, wala ostaz ba la gën a jege, wala ostaz bi nga xam ne kii sa mbokk la, demal ca moom nga jege ko ca loola, gindi ko ca loola, tërbi ko ca loola. Waaye nag na nga xam ne kii moom société bi amu fi place. Na ko am feebar di ko wàll askan wi, Am ak mbon di ci woo aw nit moom, kooku wax dëgg Yàlla. Te itam loolu dafa am solo, ndax xam lu tax Sëñ Tuubaa dafa jàngale ne jaxasoog saay-saay si dañ koo sib. Wa hadduha, xaw ma nu koy nuhiya makruhan xola muharrama. Mu ne waaye nag lii xadis la boo xam ne ni ñu teree ñu jaxasoo ñoom, ni lañ diglee ñu ànd ñu jeexee leen. Waaye ki ko mën te war ko def mooy boroom xam-xam boo xam ne du jeng. Yaa ngi dégg, boroom xam-xam boo xam ne du jeng mën naa jaxasoo góor jigéen ñi, di leen laabir, di leen dimbali. Waaye wuur mën nga leen jege, ñi di la tuur seen alal yi naan yow kat da ngaa baax. Ndax yow boroom xam-xam yëpp wala sëriñ sëpp yaa ñu ci gën a jege. Yaa ngi ñëw psychologiquement di ñu delloo si. Di la tuur seen xaalis bi ba nga farta tàbbi seen biir te doo ko yëg.
Dëgg la, ndax ñu ci bari xaalis leen ci dugal.
Xaalis leen dugal. Am na ñoo xam ne sax noonu lañ leen ci dugalee, naan yow borom xam-xam nga. Lu lii de wax ci lii. Nangam nangam ba ko fa ba nga fa, ndax nit ki ñi ngay àndal ñooñu ngay mel. Te Sëñ Tuubaa ne wa man yusharikum huna fi hazzihim yakun sharikum ghadan fi zulhim. Kon nag képp ku jël engagement yéen ngir sauver góor jigéen ñi, na nga teey.
Dëgg la.
Na nga teey. Ndax ñoom dañoo féetaru ci ak mbon. Kon wax dëgg Yàlla, cheikh bi, comme ni ko suñu Sa Diop Kokki doon waxee, am na responsabilité ci ñaanal leen Yàlla. Li ci gën sax mooy toog fi nga toog, saa boo defee say toog say awraat ba pare, ngay tàllal sa loxo. Waaye daal li am solo mooy murid yi nañu def wirdu maaxuus. Am murid day jël wirdu maaxuus. Wirdu maaxuus dalay sorel seytaane, di la jégal sa borom, di la indil àjjana ju kawe njort joo xam ne lu wér a wér a wér la. Te boo ko dee def dalay xital ci jaamu Yàlla, te caacaay bakkan yi nga xam ne bakkan doo ko jege, dalay sorele ak moom. Parce que itam mënoo ne damaa bokk ci ab tarixa ba pare, la tarixa ba laaj doo ko def.
Dëgg la.
Parce que it ñu bëri yoo xam ne dañu ay mutasawif lañ, mais dunduñu ko. Parce que boo dee xool ci télé bi ñi ngay suivre nii, wala ci ba ci jàng na xasida ñi ngay gis ñoom Sëñ Tuubaa mi ñuy mubboo ak la Sëñ Tuubaa nekkoon xamuñu ko. Jàng xasida yi itam di ko dafa am ay yoon yu ñu koy jàngee, di ko jàng jàngum durus ak di ko jàng jàngum yëkkati, lu ci nekk nga jàpp ba set, waaye itam ci fas say aajo. Fi ne xasidatu wasiratu rubox, lu ko gën ci tërbiyee doomu aadama gi, sore loo ko seytaane, gën koo xirtal ci sëñ bi, gën koo xirtal ci jaamu Yàlla, sore loo ko, ndax Sëñ Tuubaa ci mujjantalu géej gi la ko bindoon. Tey yooyu yëpp da ko cee ñaan. Xasidatu sayatul onas moom tur bi day wane na ko. Di ko jàng da lay musal ci jax-jaxe seytaan yi, ak seytaan yi nga xam ne day teg nit ñi ay feebar, ak seytaan yi nga xam ne day xëcc nit ki ci ak mooy Yàlla. Yëpp ci tarix bi la bokk. Kon ñi nga xam ne ay soyxu lañ, nañ liggéeyalaat Sëriñ Tuubaa ci wàll boobu. Boo amee sa compte YouTube ngay tax fa def ay vidéo yu am solo di ko laabee nit ñi te sore leen nag, jox sa ñoom moom wóorut. Jox sa ñoom fi ne boo defee ak vidéo rek da ngay gis ñu bëri di la woo naan la ah sëñ bi man de wax dëgg Yàlla maa ngi doon dund loo xam ne wax dëgg Yàlla bi ma gisee nga def vidéo sàngam laa sama xel dal. Gis nga seetaan dafa am doole, loolu rek mën naa ne ko fiir. Ndax ki lay wax loolu mën na laa jox addiyaam, naa bëgg nga di kat maa ko jox jàppale ko, ndax kat da ngaa wax loo xam ne amal na ma njëriñ, nga lekk loola ba pare lekk ko mu di fee la dugal la ci mbir mi. Man mu ñëmewuma leen moom, bu dëgg rek neexee ñëmewuma leen, ndax damaa xam seenu caacaay ak seenu mbon fi mu àgg.
Sëñ Modou, dañ koy jeexalee rek ak li nga xamante ne rek moom lañ mën a retenir ci dossier bi ak ampleur bi nga xam ne agsi na fii. Arrestation yi bari na, ñi nga xamante ne ñi am na ñoo xamante ne sax dañuy yëkkati ay kàddu tuuma teg ko ci ñoom, ba nga xamante ne ñi ngi dem di plainte wala ñuy toog di dindi tuuma di leeral. Lan nga mën a wax rek ci loolu ñu jeexalee foofu rek?
Jërëjëf soxna Faty, sëñ Abdul Xaadir, jërëjëf. Li leeral yi moom mënu ci woon a ñàkk. Lu ci am solo la. Di gën a soññee rek way jur yi. Ñu gën a bàyyi xel njaboot gi bu baax. Gën a yittewoo njaboot gi. Gën leen a yar, gën leen a teg ci yoon. Te gën a xam tamit ci li ñu nekk daal. Parce que jamono ji moo toll foofu. Jamono ji toll foofu noonu. Bu ko defee boo xoolee ci liwaa bi ñu woote, nga xam ne bu fekkee nit ki dafa tuumaan nit te nekk ko. Loolu am solo la. Gis naa sax ñenn ci politicien opposition bi ñoo xam ne dañuy wax ne loi bi dafa tax ba kenn dootul ñemee wax ne kii góor jigéen la. Te fekk amaana dañ ne boo ko xamee demal ci yoon. Nga déclaré ne kii diw la. Boo ko defee yoon dana def liggéeyam.
Def liggéeyam.
Waaye toog ci média sëñ bi comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Xool diw neexu la nga yàq deram.
Bi dossier bi tàmbaleeg léegi rek chaque jour da ngay gis ñu taf benn photo.
Am na ay politiciens yu mag yoo xam ne tudd nañ leen Yàlla rek a xam.
ko ci bañ dem.
Kenn woowagu leen ñooñu. Lu ñu def lu am solo la. Lu ñu def lu am solo la ndax mën naa yàq seen répétition. Mën naa yàq seen àdduna. Moo tax ñi nga xam ne dañoo dem def ay plainte. Loolu lu am solo la. Waaye boo xoolee ñu koy def tam ñu ci bëri duñ nekk ci réew mi. Moo lay wan ne fi mu ne nii jamono dafay jaxasoo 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 ba ab Mademba mën naa nekk fii.
Xool ku nekk ci réew mi, neexu ko, mu jokkoo ka nekk bitim réew, na ko yàqal daram, xëpp ko xaalis, nangam ak nangam ak nangam. Moo tax daal mbir yi daan yi war naa gën a tar bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit ñii nga xam ne ñoom lañ ciy jàpp, ñu leeralaat ko ñii nga xam ne ñoom lañ ciy jàpp. La nga xam ne yoon daf ko war a def ci ñoom, na daan yi tar, daan yi ci boppam dafa war a tar.
Dëgg la.
Ndax acte la yoo xam ne dafa jéggi dayoo daal. Loo xam ne nii bàyyi ma sax du ko def sëñ bi. Waaw, boo ko analyser foofu rek da nga xam ne lu ëpp la. Boo xamal la maanaam nitu yonent Yàlla Luut ya ak na suñ borom tabaaraka wa taala jëflante woon ak ñoom. Nga xam ne kon da ngay xam ne ñaawteef lu am la, waaye dafa am ñaawteef yoo xam ne dafa jéggi dayoo.
Dëgg la.
Waruñu faa séentu doomu aadama. Rawatina nag bu fekkee maanaam ma da ngay bokk fenn fi wala ngay liggéey yenn yeeg yu mel noonu. Dana am tam ñoo xam ne danañ ci profité wax ne ñoom kat murid yi xasida yi ñuy jàng ak nangam ak nangam ak nangam. Barki dem dégg naa sëñ Abo Mbàkke moom sëñ Bas Mor mu wax ci lu am solo. Xasida nag ki koy jàng te bëgg cee jëriñu lay jëriñ, ndax wan fax bi hal lazi yuridu an yantafixa, na nga ci jëriñ ka nga xam ne bëgg na cee jëriñu. Waaye boo koy jàng tamit jaamu Yàlla yépp la, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Bay julli julli juróom te bëggoo baaxal sa bopp itam doo baax. Kon suñu borom ci boppam daf lay fekk si comme ni mu waxee ne ana inda zanni abdi fa yazunnu bi ma yasha. Waaye nit ki ci boppam moo lu mu mën a nekk, lu mu mën a doon, na ca boole góorgóorlu ci jëmmam te xam ne nit ñi moom fu ñu la mën a teg fu nekk ci ak mbaax, boo wéetee sa diggante ak sa borom xam nga fi nga toll. Bu ko defee loolu boo koy xalaat dana la gën a soññi, boo dox dañ ko xam, boo doxul tam dañ ko xam.
Jërëjëf sëñ Maodo. Sëñ Abdou Khadre, dañuy jeexalee rek ak tuuma yi nga xamante ne ñu ngi ko ci yëkkati ci dossier bi bi mu tàmbalee ba léegi, di ko teg ci ñenn ñi ba ñu toog di weddi wala ñu dem sax di plainte. Ñu jeexalee rek foofu.
Waaw, loolu de dafa da nga wax lu am solo. Ndax xam nga tuuma fi mu ne dafa metti. Gis nga doomu aadama boo ko tegee loo xam ne defu ko, moo koy gën a metti sax li mu def. Te loolu it yaakaar naa programme nañ ko ndax moo am ci loi bi. Nit ñi nañ bàyyee yàq as gor. Beneen bi tam mooy tuuma li tax mu garaaw mooy li wolof di wax ne fa yow a àgg du man yëggu fa.
Dëgg la.
Te li loolu li koy firndeel, démb rek dama cee yem benn live, dama cliquer sama téléphone yi di suivre di suivre di suivre ba ci benn live ma am ma dégg am ku tudd benn artiste. Mais dit moom kon ñëw na, moom ñu ne woon nañ ko da doon tukki ñu jàpp ko, non du ab sénéper sax la tudd. Ne ko ah kon moo ñëw na ci làmb ji. Moom ñu ne da doon tukki ñu jàpp ko ba ci affaire góor jigéen.
Xool loolu.
Ndaw si ne ko déedéet, kii wax ci suuf na ko déedéet. Moom tuuma lañ ko kii ñu ko dañ ko loolu ay tuuma la woon rek, ay tuuma la rek. Ndaw si ne ah tuuma la, ah kon de alhamdulilah kon. Léegi gis nga ndaw si information boobu partagé na ko moom. Te tuuma yi ñu tegoon ci ko tax na mu gëm ko. Te ndaw soosu wax na ko ci live. Ñam toogal da day fréquenté yëpp saa bu waxtaan ñoom ci dossier bi. Danaa ne diw sàngam ab sénéper la, mais tuumaal nañ ko mbirum góor jigéen. Kooku noonu bu fekkee ne Daara Jolof la jëm, yóbbaale information booba. Jitaab am ko fa toog jëm Linguère, yóbbaale information, am ko fa toog jëm Mbàkke Bawol, am ko toog jëm Louga, yóbbaale information boobu. Kan la ñu yóbbaale information, kan la ñu comprendre ne kii bokku ci woon? Kon kii teg yàq as ak gor na ko te yàq as gor baaxut. Waaye lii de da ci am solo mooy bu ñu la tuumaalee itam yow itam au lieu que ngeen nekk di wee demee pelenteel yoon jàpp ko téye ko. Te li gën a garaaw mooy nit ki boo tegee dara ci ab deram, mi ngi mel ne ñi ñu jàpp ci mbirum góor jigéen. Am na koo xam ne bu ñu ko tuumaalee ci mbirum góor jigéen ba jàpp ko seen kër, dégg naa ne am ko ne ma seen kër boo fa demee da mel ne ab dëj. Ndax mbokk dafa fort, dafa metti. Yaa ngi dégg, dafa metti, da koy traumatisé. Léegi émotion na nga yàq as gor nit ki tuumaal ko loolu itam. Te ñi ñu ko tuumaal yëpp ay kilifa lañ, am ay soxna, am ay doom. Ñenn ñi di ay leader parti, ñenn ñi di ay mbëri laam, am ay supporters. Loolu mën naa traumatiser ba la ngay wut sax doo ko mën a wutee personne plein da nga koy ñàkk. Kon yow mi ko tuumaal yàq nga ko, yàq nga ab deram, tuumaal nga ko yu bëree bëri. Kon tuumaal yi moom soxna Fatou nañ ci gën a kiiyaat sefeeraat journaliste yi nga xam ne dañ joxe information it, nga xam ne information yi ñuy joxe dafa am solo lool. Ndax bokk na ci li gën a sécuriser lii nii. Ndax amaana bu fekkoon ne teel ñu ko génnee, dinañ nëpp nëpp lu bëree bëri bëri. Ñoom itam ñi koy joxee ñu ànd ak sefeer ndax xam ne duñ ay nit fait divers. Journaliste bi dafa war a sérieux boo joxee information. Sa caractère bi nga war a am. Nga xam ne kii jëlee ci yow information da ko war a jëlee ci lu dul manipuler. Jëlee ko nga ci lu dul commentaire. Jëlee ko jëlee mu mucc ayib. Loolu dafa war di mat a bàyyi xel. Mais jël benn information nga di ko jàll pare di ci manipuler nit ñi. Wala yow mi koy joxe sax ngay xaaxataay na ah, tey jii de moom la Waaw, la libération li mu wax.
Ni ñu koy joxe. Ñenn ñi ngay gis ci TikTok bi ni ñuy joxe information yi dañuy mel ni dañ ci kontaan.
Dañ ci kontaan. Mais ku ci joxañ sa mbokk nag, wala sa rak, Yàlla xam ne da ngay jooy.
Dëgg la.
Da ngay jooyee doomu aadama dafa for. Man mi wax yow nii wala asim du question dara, mais du seen jànkat bi ma ko yëgee ci màggal Moxumoga, wallahi war a bol kam guddi kooku xaw na ma traumatisé.
Dëgg la.
Dund naa ko dund moo xam ne Ak li ma koy xeex yëpp, parce que moom li tax ma ko di ko xeex mooy du nit ku def lu bon, waaye ñaari mbir dafa tax.
ak li ngeen koy xeex yëpp.
Sëñ Modou Thial mi ngi ko juñu ci kii bi. Tey jii su ma bokk ci aw askan, may góorgóorlu ci ak mbax, di rampi, di rampi, di rampi ba yëkkati askan woowa. Nga ne ba sama yaay demee ci marché bi, ñu ne yaay yaay nangam.
Dëgg la.
Ñu ne waaw, yii sa doom ji ne seen ak mën a jàng. Keroog da ba mu jàng ci kanam suñu tax nangam nangam. Kooku la yëkkati woon ba ci kaw a kaw.
Moo lay wàcc.
Mu rëppel la. Bañ koy tudd ci am góor jigéen. Loolu su ma jëlee sama mbokk teg ko foofa, sama yaram dana daw. Loolu man yéene ma ko benn jullit. Yéene ma ko benn jullit. Kon tuuma yi mel noonu it, ku ko teg ci as gor, na nga ko jàng daal, loolu dëgg Yàlla.